Rejeté leen ma titre bi. Titre bi, voilà. Le parquet rejette. Tey suñu xarit bi tey, le parquet rejette le certificat médical de Azoura. Bi mbir la de Azoura. Sophie Gladima Siby en prison. IMF Ibrahima Ismaïla Madior Fall tey Fall yéen. Sous bracelet.
Sous bracelet.
Xam nga dem jotuñu ci yaatal. Mën nañu si yokk sax dialogue beeg yooyu, mais faa nga jàppale waala ma si dialogue beeg mbirum góor jigéen, ndax yooyu ay mbir la yoo xam ne ëpp naa bàyyi.
Dafa xew fi mu ne nii.
Dafa xew, waaw, te Karim fi mu ne nii mi ngi ci def liggéey bu doy waar, Karim.
Waaw, yëngu na.
Waaw, léegi nag Ahmed, ñu commencé mbiru Azoura bi, di fàttali ne am Abdou Nguer suñu rakk ji, dolli nañ ko.
Waaw, yeneen chef.
Yeneen chef d'inculpation, yóbbuwaat ko instruction, te ba tey jii defaguñu ko, defaraguñ ko jonction sax de dossier. Mooy boole lépp mu nekk benn.
Nekk benn.
Loolu avocat yi ñu ngi ci, ñu ñaan Yàlla loola sotti.
Amiin.
Ndax Nguer moom tooñam, tooñ bi ñu ko tooñ, ñi ñu dugal prison ñëpp dañu leen a tooñ. Mais bu Nguer bi dafa wane wax dëgg Yàlla justice bu sooxee ci réew mi. Mais tamit usu bi nga xam ne dafa nekk ci règlement de compte.
Compte, oui, surtout.
Na mu réglé compte Farba Ngom, réglé noonu compte Lat Diop ak Ismaïla Madior Fall. Ismaïla Madior Fall cas d'école la, boobu dinañ ci dellu si. Noonu la gone gi Nguer mii, maa ngi gis ñu naan ay vidéo yooyu yëpp prétexte la. Nguer, Adji Sarr dong mooy problème bi.
Kese.
Bu weesoo Adji Sarr, Ahmed, wax fa dëgg Yàlla, Nguer benn problème am ko ci town bi. In town fii Jolof, Abdou Nguer am fi benn problème. Ku mu xulool yaa ko tooñ.
Wallaay.
Nit ku yaru la.
Ku yaru la.
Ku am kersa la.
Ku am kersa la.
Si.
Ku nangu kilifteef la. Léegi la mu dëgër bopp nag, dëgër bopp laa jooy si moom. Ah, moo jaruñuy wax, jaru ñuy wax lépp.
Dëgër bopp la.
Ah, ma ne potum biir néeg la, mais ku dëgër bopp la.
Mais gis nga Dafa am personnalité.
Waaye nag, mais nag dafa am personnage, ñëwal. Waaw.
Dafa am kersa. Nguer ci image.
Waaw.
Wuute na ak Nguer bu caméra tàkkul.
Ndeysaan.
Waaw, ak leer.
Nguer bu caméra tàkkul, wax ji bariwul.
Déedéet.
Du sax sigi xool.
Déedéet, te loo ko mën la, waaw.
Loo ko wax nangu na.
Dëgg la, waaw.
Waaw.
Mais Nguer bu caméra tàkk, Yàlla bu mu toog ak waa Pastef, da ngay laaj ndax kii Abdou Nguer la. Mais xam nga loolu lépp fan nga koy canaliser?
Personnage bi quoi.
Voilà, personnage bi. Foofu nga koy yóbbu. Mooy nit la koo xam ni à chaque fois bu nekkee ci li mu gëm, daf ciy dem jusqu'au bout. Kooku mooy Abdou Nguer. Abdou Nguer ay sot du wax mukk lu mu gëmul.
Déedéet, déedéet.
Abdou Nguer.
Te na ci yar ak teggin la koy wax.
Ci yar ak teggin.
ci Responsabilité.
Xam nga boo gisee ñi am problème ci jàpp Abdou Nguer, mooy wër wiñ toll di ko wër ci luñ koy taqal.
Waaw, problème boobu la ñu am, jàpp ko ba pare.
Di wër luñ koy taqal.
Di wër luñ ko takkal.
Abdou Nguer doo génnee sax vidéo bu muy wax baatu fen.
Déedéet.
Baal ma, fen.
Déedéet, déedéet, du ko wax.
Xam nga fen du saaga.
Déedéet, waaye moom du ko wax.
Waaye xoolal, bokkut sax far ci débat.
Dëgg la.
Taalibe la nag.
Waaw.
Beneen bi, Abdou Nguer, lim sonalee Ousmane Sonko ba kut koo kut dañ ko war a jàpp, mooy Abdou Nguer waxi Ousmane Sonko 10 ans ci ginnaaw, Abdou da koy fàttali.
Waaw, surtout waaw, loolu moom du arrangé gars yi moom. Boobu moom.
Xoolal, Abdou ko fàtte. Xoolal, da lay wax date bi. Wax la fa mu ko waxee. Ak nam ko waxee.
Man kay li ma gën a yéem sax mooy ni mu maîtriser yenn texte loi yi. Ah, ak ni mu maîtriser affaire.
Loolu ci gën a tuuti te kuñ ne Te kuñ ne gis nga kuñ ne Abdou Nguer musul def politique, musul bokk ci parti politique, daf lay jaaxal.
maîtriser. Te xalaat du bokk.
Te musul bokk ci parti politique. Te kuñ ko wax daf lay jaaxal ndax may gi mu am ci politique. Li mu mën a toog toj ci lu bari, loolu may la. Gis nga Yàlla mayam xoolu ko ci ki mag wala ki ndaw wala ki ñuul wala ki xees wala ki jàng wala ki jàngul. Yàlla mooy jël lu ko neex def ko ci ki ko neex.
Si.
Yonent bi tu ban daara la toog jàng?
Déedéet, illettré la.
Ban école la dugg jàng?
Yàllaa ko jàngal.
Ban sëriñ a ko jàngal?
Déedéet.
Yàllaa ko jàngal, jaarale ko ci Jibril.
Jibril.
Dëgg la.
Wallaahi.
Abdou Nguer, comme texte yooyu ngay wax, Yàlla moo ko sol jaarale ko ci tribunal yi mu daan dem, daan seetaan atte ya fa xew.
Seetal loolu rek, seetal loolu.
Tribunal du ko yàgg a jaral, bu atte amee day bàyyi yitteem.
Yëpp dem toog, ndeysaan.
Di seetaan.
Wallaay ndeysaan.
Abdou Nguer nag day bëgg a doon victime ñaari yoon.
Ndax lan?
Aïssatou, Abdou Nguer, xam nga ni téer la.
Waaw, bu mag.
Ñoom ñu daan ko xasee baat boobu tam doon aw tagg ci moom. Téer métier bu noble la. Xam naa suñu mbokk téer yi guddi yi ñu ngi pare tabaski.
Waaw.
Ñu ngi ci. Yal na Yàlla def na yow yi ngeen jël ngeen mën koo àggale. Góoma ni sax ren ñaw yi bari na. Ñi leen joxe ñëw it Yàlla ñu am xaalis bu ñu ko jël see, waaye yaakaaruma ko, damay ragal bu ngeen ñëwee ñëw yi pare dafa yàgg. Man de ko ma ñëwal dafay yàgg na man amul lu ma ko jël see.
Waaw, dëgg dëgg.
Réew mi de moom.
Ku ma ñëwal dafay toog na man amul lu ma jëlee ñëw. Te bari naa ci morom. Ñëpp laa waxal. Maay porte-parole yi ñuy néew doole. Maak Aïssatou.
Waaw, ak leer. No Fall, bëgguma la.
Yéen a ngi liggéey lu am solo nag, macha Allah.
Dëgg la, dëgg la, wallaay dëgg, ñu ngi góorgóorlu.
Waaw.
Abdou Nguer téer la ci dëkk bi mu nekkoon, pour bañ a tudd dëkk bi.
Waaw.
Bu ñu nee dëkk bi rek ñu bari xam nañ fi mu doon.
Waaw.
Si, wax na ko.
Ñoom dañoo dem ba benn moment ñu bu leen ko ñawlooti.
Expliqué na ko.
Yaa ngi am na vidéo bu ko expliqué.
Si.
Wallaay ndeysaan.
Ñu lu tax bu leen ko ñawlooti, ñu ne pourquoi mu contre Ousmane Sonko.
Cay.
Teewul ñu ko gëmoon, gëm ni moo leen war a ñawal, ñu ngi ko doon ñawal. Léegi nag moom bi mu fa nekkee ba gis ni dafa war a quitter foofu ñëw Dakar, dafa bàyyi loolu ñëw Dakar. Léegi xoolal nga ne ci dëkk, waa dëkk ba nag bu leen ñawlooti diw ndax dafa contre diw. Yow commencé nañ la génnee xaati ci seen biir.
Boddi.
Bu leen ñawlooti diw.
Diw ndax dafa contre diw.
Xoolal loolu. C'est grave.
Comme ñu ne bu leen déglooti Aïssatou Diop Fall.
Dëgg la.
Ñu ne lu tax?
Ndax daa contre Dëgg la.
Ñu ne dafa contre Ousmane Sonko.
Yéeme na.
Presse bi ñu wax nañ ko gën a presse bi.
Voilà.
Bàyyi leen Aïssatou Diop Fall dafa chef moom.
Comprendre nga?
Ndax day xeex
Te léegi nag ci biir loolu, te Aïssatou Diop Fall mi ngi ne bu leen ko déglu. Ñi ngi ne bu leen ko déglu pour ñu buñ déglul Aïssatou Diop Fall, li ñu soxlaa xam dëgg duñ ko xam. Liñ bëgg dëgg mënuñu ko am. Ñi ngi ne bu leen ñawloo Abdou Nguer. Buñ ñawloo wut Abdou Nguer, liñ bëgg a sañse duñ ko mën a sañse.
Dëgg la, ak a leer.
Kon Abdou bu doonee victime tim, ñi nga tere ñu ñawloo ci Abdou, ñoom it def nga leen ay victime. Te dara waralu ko lu par parloo.
Kese.
Mu bëgg a noppal ñooñu. Parce que bu demee ba ay sëy ner cee tas, boo ñawloo tee Abdou moo may la baat. Jar na bàyyi dëkk ba, jar na bàyyi ñaw. Pour wax ñi naan Abdou téer la, téer la. Wax li tax Abdou bàyyi machine bi.
Waaw, non, c'est important lii nga wax.
C'est important.
Waaw, c'est important.
Li tax Abdou bàyyi machine yi.
Dañu bëri ñu foog ne Abdou dafa bàyyi machine ndax nekk si presse yi di mbaj ba ji di wax.
Pour sauver Déedéet, pour sauver sëy yu baree baree bare. Abdou may ñawal, xam naa ne mën na ñaw. Li ma bëgg ci samay tissé moo ko mën. Sa jëkkër ne la waaye waxtu woo ko yóbboo sa ñaw ma may la baat. Abdou dem ba bëgg a sauver sa yooyu.
Ndeysaan.
Mu roñ ay bagaasam génn dëkk ba, ñëw Ndakaaru.
Lu am solo Fall.
Xanaa kon def nañ ko victime.
Victime.
Mu def lu ko neexul.
Te yàgg na nekk victime nag, ndeysaan.
Mu jógewaat fa tey. Nit bindaat ci page Facebook am, ab ci page TikTok am, Abdou Nguer seul.
Mais xale bi jaw.
Mooy M Jaw.
Abdou Nguer kese.
M Jaw.
Dëkk Thiès. Abdou Nguer seul. Abdou Nguer kese. Ñu jël page boobu moomale ko Abdou Nguer. Génnee ci vidéo boobu jëli ko indi. Far la ca waa ji wax sax, sénégalais bu ne mën na ko wax. Ndax du délit. Muy Abdou Nguer nee na ci turu sénégalais yi nañu autopsie Badji Camara. Mais grand sénégalais bu faatu dañ la war a autopsie.
Dëgg dëgg.
Seet lu la wàccee.
Ndax loolu crime la.
Tey su ma faatu woon, ay sot sañ na ne nañ autopsie Moodu.
Waaw, Yàlla na yéex.
Yàlla na yeex. Dee rek laa ragal.
Dooma dab. Maa la gën a ragal.
Rek waaw.
Maa la gën a tàppet, damay cinéma yi.
Yàlla na yéex waaw.
Dafa ne ñeme naa.
Da yàq débat bi, daal ma continuer.
Yaa ngi woon fu neex nag.
Waaw, mais il faut mu karma.
Waaw.
Loolu la di bañ, il faut mu daw karma.
Damay fayu, Damay fayu, damay fayu.
Non, non, doo ma dab.
Damay fayu, waaw, doo ma def di maa la gën waaye tamit de ma yow payi sa boole ne ñu kii.
Non, non, ko ñemewuñ loolu.
Ah yow de man du ma wax sax caaxaane.
Xalaatuñ ko sax.
Léeg-léeg ma naawal yi sama naan Ousmane Sonko jusque balaa si ma daw laal avion vol dem.
Di laal. Waaw.
Su ma naree dem si repose moom. Su koy si repose moom c'est comme daw France laa dem tëdd foofu di lekk samay kebab ak samay ñoomin seen toog naa Sénégal, au revoir, bye, je suis là, dox ci champs yi naan waaw waaw, au revoir.
Maa ngi Tey M Diaw ni Abdou Nguer nee na nañu autopsie Badji Camara. Sénégalais bu ne Dara nekku ci.
Waaw, loolu ci nekk loolu.
Mel la Maître El Hadji Diouf wax, Maître El Hadji Diouf dañuy enquêteur bi dañu ko lii sax du délit. Même bu ko Abdou waxoon ci làmmiñam deful délit.
Deful délit.
Badji Camara nit ku siiw la.
Wallaay.
Ku ñëpp xam, ku sénégalais xam, muy sénégalais bu faatoo, sénégalais bu ne sañ ngaa dem ci presse bi ne nañ ko autopsie.
Dëgg la.
Rax ci dolli mu ne sénégalais bu faatoo ak du mu faatoo doonte feebar a ko rey, war nañ ko autopsie ba xam feebar bi ko rey day wàllaate wala.
Dëgg la, dëgg la.
Ak lu mu gaaw gaaw gaaw.
Bu la oto rayee sax war nañ ko autopsie. Ñu ni ko Abdou Nguer, ndax yaa moom page bi? Mu ne moom ma ko, xaw ma ko moom mosuma ko gis. Ñaari compte laa am, benn bi Abdou Nguer moo ci nekk, benn bi sama turu doom. Te man du ma bind vidéo, damay dagg rek dugal.
Waaw kese.
Parce que mënu maa def texte.
Bilaay ndeysaan, te loolu la wax bilaay.
Wan ko enquêteur bi, enquêteur bi xool ñaari page am. Ñu ne ñu dem leen ci salle d'attente bi, maa ngi moom ñu toog ci salle d'attente bi, ci la wooyee magam ji Aïssatou.
Wallaay.
Ni ko première bi déglu nañ ñu ba pare.
Wallaay ndeysaan.
Ñu waxtaan ñoom ñaar, ñu toog ba ay 18 heures, enquêteurs yi indi benn waay bu jógee Thiès bu tudd M Diaw. Mu toog, ñu ne ko yow da ngaa xam Abdou Nguer? Mu ne déedéet. Da ngaa mas a gis Abdou Nguer? Mu ne déedéet. Da ngaa am numéro Abdou Nguer? Mu ne déedéet. Da ngaa mas a digganteeg Abdou Nguer? Mu ne déedéet. Boo gisoon Abdou Nguer da nga ko xam? Waaw, dinaa ko xam ndax dama koy seetaan télé. Ñu ne ko page bi ñu def Abdou Nguer sel, ku ko moom? Mu ne man maa ko moom. Lu tax nga moom ko? Mu ne damaa fan Abdou, dama ko bëgg, doon fan sam, ibbi ko ngir moom di ci dugal ay vidéo.
Mais day am.
Lii yaa ko bind? Mu ne waaw, maa ko bind.
Lu daw dem.
Tey boo tàppe woon, boo duggoon ci Facebook bi nga def, boo duggoon Facebook nga def Aïssatou Diop Fall, da ngay gis ay compte bari yoo xam ne ay fan sam lañ créé ay Aïssatou Diop Fall.
Aïssatou Diop Fall yu bari,
Ñëpp nee naa dindi leen ko nag, du man, wóorul di. Ah, dindi leen yëpp.
Mais lan nit bu am tur sëñ.
Waaw, dindi leen ko, man aw ma.